Di fecc ay ñoom njàpp ak yooyu. Mag mu ko fi fecc booy yegg ñu lay dàmp.
Waaye waxuma la.
D'accord.
Boo xefee sa tànk yi dem.
Jërëjëf Mansour. Ñu wax ba léegi ci mariage royal bi fi amoon di Zeyna Ndour ak jëkkëram di Adama Bey, kii di Viviane Chidid Ndour ak Aby Ndour. Ñu ngi wéy di alimenter réseaux sociaux yi ak site internet yi ba ci presse bi di wax que ni ñoom ñaar ba léegi ña ngay jokko maajoor jokko leer ci réseaux sociaux yi à travers des vidéos yoo xam ne c'est des vidéos indirectes, c'est-à-dire Diagne Naar ak Jimbori mën nañu am problème, Diagne Naar def yoo xam ne pour Jimbori la, Jimbori def yoo xam ne pour Diagne Naar la, yoo xam ne duñ tudd tur quoi, mais da nga nante yi dinañ xam ne lii diwa ko moom. Donc Jimbori, démb gis nga ay vidéo yu génn ci réseaux sociaux yi, moom mooy laabaanu doomu Viviane Chidid Ndour di Zeyna Ndour. Gis nañ ñu takkal ko benn cakk boo xam ne ñoom seen tradition moom mooy boo amee ndaw, boo tëddee ba am ndaw lañ la koy takkal. Ay Leen woote bi.
Ngaaw la. Ngaaw la.
Waaw, beneen bi aussi mooy ñoom seen tradition, boo tëddee ba am ndaw, woy yooyu ñu lay woyal moom mooy tëdd nga ba fees. Donc macha Allah, kii di Zeyna Ndour démb noonu lañu xëyee daal que ni xale la bu téye boppam, vidéo yi fuité na ci réseaux sociaux yi, yaayam kontaan ba jooy. Donc Jimbori, première question bi moom mooy vidéo yooyu naka ko jàngatee, ma doog a ñëw ci defante Viviane ak Zeyna ak kële Aby Ndour.
Waa, xam nga man Zeyna Ndour, démb bi mu tëddee am ndaw.
Waaw.
Xam nga lan laa si njëkk a xalaat?
Waaw.
Ñi ko doon fenal, fenkat yu mag yi.
Ñan ñoo ko doon fenal?
Ay ñoom Mollah Morgun.
Waaw.
Ñooñu ñëpp waaw.
Ah waay Jimbori waay.
Waaw, di ko fenal.
Ñooñu seen gémmiñ tëj na de. Mais Jimbori
Non, loolu moo wane ne ñooñu dañ doon diaboliser dëkk bi rek.
Waaw, mais ñooñu kon ku ñu waxalati bul.
Non, luñ la wax lu dul sama yaay digal na dañuy fen.
Wax nga dëgg, parce que ñooñu yàq nañ Zeyna lu ne naan ko ay yéeg nangam koy jël hôtel nangam.
Billaahi, billaahi. Looloo tax yaayam jooy.
Waaw.
Jàpp xale bu tuuti boo xam ne mun nga ko jur. Démb daal bi ma gisee ndaw mi, duulkat yi la ma jox, ñi doon duul.
Waaw, xale bi téye na boppam.
Wéy, ah, wax dëgg Yàlla, képp ku si waxoon fu mu toll nii naan xale bi nangam nangam, fu mu toll nii sa dee jot na.
Gàcce.
Ah non, xam nga Sénégal bu njëkk ba, est-ce que xam nga Sénégal bu njëkk ba, mag ñu bëri gàddaayee nañ fii Sénégal dem seen yoon. Moo waral ñu ne la sénégalais jóge, xam nga sénégalais. Nit daana gàddaayee Gàmbi ñëw Sénégal, nit gàddaayee Sénégal dem Gàmbi.
Waaw.
Xam nga ndax lan?
Ndax lan?
Da ngay wax dara mu échec, nga rus a xool ñi nga dëkkal, nga jël say bagage dem, kenn dootu la gisati.
Bu njëkk gàddaay ku am goro koy.
Waaw, ku am.
Bañ, bañ.
Waaw, bañkat.
Bañkat a koy def, waaw.
Mais léegi rek ngay gis nit fen fen wu tooy.
Toog ci réew mi.
Waaw, toog ci réew mi di la xool nga koy xool, ñàkk jom. Ay ñoom Mollah ñi doon wër di fen.
Kon Waaw, kon Viviane jooyam bi foofu la wax.
di fenal Viviane. di fenal Zeyna Loolu la jooy.
Waaw, loolu la jooy quoi.
Parce que xoola, dañ ko sédd ci gaalu xaj ba pare xale bi lekku ci.
Oh, nga ni.
Dañ ko sédd ci gaalu xaj, xale bi lekku ci.
Ndeysaan.
Ñoom ñooñu fenkat yooyu nekkoon di fen di diaboliser dëkk bi.
Bu weer bi dee naa la jox 250.
Comprends ngi ni ma la xoola moteur bi mbaa kii moto bi rek.
Bu weer bi dee naa la jox 200, delloo ma 150.
Moo gën si yow. Non, xaaruma Xaaruma weer bu dee, man mot fii ba weer bu dee yow tamit.
Waaw,
Man sama affaire eau de javel la.
Maa jégalu.
Ñaanu sëñ Mansoor laa soxla.
Maa jégalu, maa jégalu.
Waaw.
Rama baal leen.
Mu yéen def léegi mu mu xoos léegi.
Kura baal leen. Maa ngi jégalu. Maa ngi Waaw.
Mais dama ne xale bi démb siggil bi mu siggil. Siggil na genn wàllu sénégalais yi bëgg lu baax.
Dëgg la de, ak li tuuma yi ñu teg ci célébrité yépp.
Ñu bëgg lu baax, waaw. Ba pare Démb Zeyna Ndour dafa raw ba pare rawalaale ñi ñu fenaloon ñëpp.
Naan dañoo bon, dañuy taxaw.
Parce que ci Zeyna Ndour lañ jël repère ña ñi ñu fenaloon yëpp, ñu xam ne ñii de ay fenkat lañ.
Ay fenologue lañ.
Démb xalifa général kullu duulóor ñëpp génn nañ. Man a fen. Xale baa ngi nii.
Xale baa ngi nii.
Waaw, di siiñ, waaw. Di siiñ, waaw.
Waaw.
Loolu doomi
Nga ne démb fenologue yi.
Dama ni démb.
Ah, fenologue yi am.
No si lañ nommé xalifa général kullu duulóor, ay ñoom Mollah Morgun ñu doon jàpp xale bi naan noo diw mii, dañuy jël benn politicien naan mooy tëddee diw, mooy dem ak diw, moo tëddee Moo tëddee laa, pour loolu rek, pour bañ ku gëm politicien bi quoi.
Mooy tëddee xale bi, waaw, gis nañ ko ci hôtel nangam.
Am na loo xam ne dafa ñaaw.
Dëgg la de.
Démb nag gis naa ñu takkal ko caq caq gawla bi.
Waaw.
Loolu, est-ce que xam nga loolu ndam la?
Ah bon?
Pour ñu takkal ko nit ñi, ah.
Ah.
Mi ngi mel ni nga nekk ci armée, nit nekk na ci armée ba jóge fi takkul général.
Amul grade général.
Démb la takk général.
Moom Zeyna.
Zeyna Ndour.
Ah.
Loolu ñoom seen caq boobu du caaxaan de, pour mu génn ñu takkal ko nit du caaxaan de.
Mais Waaw.
Ba pare démb. Wan na yaayam, gis nga tey dañ ne tëb sa tëbinu ndey dina rëq sa ndigg.
Dégguma.
Ñu ne olof mu ne tëb sa tëbinu ndey dina rëq sa ndigg, mais bu yàggee nga mën tëbin bi.
Maanaam Tojal loolu waay, toj.
Gis nga jigéen dëgg. Ma ne jigéen dëgg.
Waaw.
Fi sa ndey yam da nga ko war a dépasser. Wan sa ndey ndam.
Ok.
Démb gisoo ni muy xoolee yaayam. Xoolu ndam, daf ne ko yaay jox naa la ndam.
Ndeysaan.
Gisoo raay bi mu ko raay.
Waay.
Ñu koy taxal caq bi, bi ñu ko taxalee caq bi lan la def?
Waaw, xol bi seet na de.
Déedéet, bi ñuy taxal Zeyna Ndour caq bi.
Lu mu def?
Fan la Zeyna yaay ji la xool. Gisoo regard boobu.
Oh.
Regard boobu xal la lay fàttali. Bu Zeyna nekkee liir, Viviane di ko nàmpal, seen xoolante.
Loolu la ñuy wax yaay bu nàmpal doom.
Moo tax Yaayam, gisoo yaayam muuñ bi mu muuñ. C'est que boo xamee nit xanaa am loo muuñu mer am na.
Muuñu la.
Muuñu bànneex am. Gisoo bi meer bi di takk caq bi. Gisoo daf ko takkal benn bi ci bopp bi, takk beneen bi. Bi mu takkee benn ñaar di takk beneen bi ci el bi, fan la gel bi xool?
Fu mu xool?
Yaay ji la tourné xool ko rek, ñu xoolante ñoom ñaar. Après Viviane jël loxo bi raay ko ko ci digg.
Assane, yaa ngi tànn lu neex, waaw, ñëwul fii, waaw.
voilà Raay ko ko ci digg ginnaaw gi.
Waaw.
Loolu noonu xoola, képp ku xam nit dañ ciy bég parce que dafa ne ko dafa xool yaayam ba pare. Xoola, bëri na jigéen toll foofu, yaayam xool ko mu rotal bët yi.
Parce que amul ndam.
Amul ndaw.
Téye leen seen bopp.
Démb Viviane am na mérite.
Téye leen seen bopp.
Am na ndam. Xale bi am na ndam.
Mais vi Jimboor, ñun dañ daan gis bu njëkk Waaw, dëgg la, bàyyi fenologue yi waay.
Fenkat yi ñàkk ndam. Mën ngeen a dul torop.
Waay.
Jimboor yi beral leen loxo tuuti nag.
Jimboor, mais dañ doon gis boo doonee ndaw nga tëdd, dañ lay gis nga tëdd ci kaw lal bi, xam nga, sangu, sa jëkkër am lum la tegal, sa yaay ñëw. Mais bi paa gisuñ loolu.
Gisu leen loolu.
Gisuñ loolu ci Zeyna, ñun vidéo yooyu lañ.
Mais yéen li ngeen am ci Zeyna doyul, da ngeen a bëgg a dem ba ca biir néeg bi.
Ah, yooyu lañ tàmm di gis de.
Am na ñu Am na ñu ne aussi tamit tëddul.
Yooyu lañ tàmm di gis de. Waay waay waay, am nee nañ man nag.
Déedéet, déedéet.
Vraiment.
Déedéet, déedéet, xam nga tey ma wax la dara.
Oh, vraiment, vraiment, vraiment.
Bàyyil ñi ngay lëngool.
Merci. Non, déggoo ma xanaa, am na ñoo xamante ne nee nañu tëdduñu, seeni cosaan la avant mariage bi. Ak Mais ngeen di laabal laabal ba kañ?
Lan la, lan la? Waaw.
Am na ñu ne.
Ana vidéo yi?
Loolu ñoom seen cosaan la.
Waaw.
Avant xew mi, te ku nekk xam na ni Zeyna Ndour réception wam bu demee la.
Waaw.
Defuñu fi nag ay publicité.
Kañ la?
Waaw.
Suba.
Incha Allah rabi.
Waaw.
Léegi kon kooku naka la ñuy takkee see bi ba pare? Yow tey bu fekkente ne ni moom xale la, xam nga, musagul sëy. Musagul sëy.
Waaw.
Léegi yow tey naka ngay tëddee ba pare jug ni ko Waaw, ba pare ci biir nit ñi ba di
Dàq fecc ñëpp, waaw. Ah, Jimboor, loolu laaj la de.
Jóg ñu lan, jóg ñu lan.
Non, non, nga nar faa nekk di fecc.
Waaw, Rama nga ni.
Nga tam bitam yaa asugay doo ko mën.
Jóg di fecc.
Ba pare naan yaa ngi waalo waalo. Tëdd.
Waaw.
Am na ñu ngi naan tëdd, ñu naan tëdd na, am na ñu naan tëdd. Loolu seen aada la, seen aada la.
Tëdd dafa Ñoom dañ koy faral di
Xam nga yéen.
Waaw, déglu leen rek, xaaral, xaaral, Jimboor yi, xaaral.
Samedi.
Waaw.
Depuis dimanche, lundi, mardi, mercredi, jeudi ba suba vendredi di ene bi, gannaaw suba dimanche di réception bi.
Waaw. Waaw.
Tëddagul jëm.
Kii nee na ma jaañ naar, je suis choqué. Ndax man
waaw,
ñëpp.
Parce que bu tëddoon, parce que
On s'écoute, waaw.
Waaw, da ngeen déglu, yéen ñaar ñi ay saytaane ngeen.
Ah, la muñ ay seytaane Jimboor.
Ba xale yi Waaw, Jimboor, xaaral, xale yi laaj na rek.
C'est que tamit Jimboor, da ngay xool logique bi tamit, jaañ naar.
Waaw, Waaw, déglu.
Da ngay xool logique bi. Ñun logique bi moom lañ bëgg.
Waaw, da ngeen di déglu, da ngeen di déglu. Da ngeen di déglu.
Dañ noo déglu ba pare may ñu tamit ñu
Waaw, laajal, laajal, laajal.
Man ngay noppi.
Laajal, laajal pare, vas-y, laajal.
Non, non, en fait man damaa bëgg a wax ne la Jimboor, ne la loolu naka la mën a nekkee tout en sachant que ni yow nit ki da nga ne sa mariage des na ba pare fecc yu rëy la fa gone ga fecc. Yow imagine toi ñu takk la dimanche, lundi, mardi, démb la woon noonu, mardi, mercredi.
Ok.
Nga nekk fa di fecc di façon de fecc yooyu noonu na son ba tudd waalo waalo.
Voilà, d'accord.
Loolu tamit Jimboor.
Jimboor, xale yi.
Xoolal si conscience nit ñi.
Saa yu xëyee am nañ gan, saa yu xëyee ñuy xew.
Waaw, nooy tëddee ba pare di ca
Amul benn intercel boo xamante ne jëkkëram war na ko mën a jël mu tëdd tëdd.
D'accord, léegi ma defal récapitulatif. Jimbori, xale yi nee nañ que ni naka la nit di tëddee doon xale nga am ndaw, ku xam ndaw boo paree ni ngay sonnee doo tal fecc bay tal sinap. Donc ñu ne démb ñu ne Zeyna def na laabaanam, tëdd na ba am ndaw, fees na dell. Pare dàq fecc naka ne na fa nekkoon. Yow bokk nga ci ñu mag ñi yar, xam nga ni ku tëdd boo paree di nga sonn. Donc loo jàngatee xale yi li ñu wax ni?
Waa léegi xam nga tey dañ ne ku tëdd doo mën a jóg, affaire yooyu nangam nangam.
Waaw.
Noonu la ko mag ñi daan defee.
Waaw.
Du dëgg?
Waaw.
Léegi ñi daan tëdd bu njëkk ba ak ñii ndax benn lañ?
Du benn de.
Ndax lan? Parce que xam nga bu njëkk ba réseaux sociaux amul, dara amul. Ku ci nekk day tëdd. Xam nga mi ngi mel ni waaja ba ko oto fëlee, mu xam ne bu jógee du fayee, ñu naan ko tëddal, day tëdd rek pour ku ñëw mu leer. Mais tëdd di continuer mel ni ku ñu rendi fa lam.
Amul fenn, mais dañ daan gis boo pare da nga tëdd ci kaw la ñu muur la ñu tiim la di la wooyee.
Waaw, mais xam nga tey ma wax la dara, xam nga ma wax la dara. Xam nga ñun bu ñu toogee yaayam en tant que yaayam, en tant que ay mbokkam, yaa ngi dégg Jaañ naa. Bu ñu génnee ni diwkat dafa tëdd am na ndaw, ndax ñun mënuñu sukkandiku ci loolu?
Waaw.
Man ci li ma la wax ne ma moo fa xew ci laay sukkandiku.
Ok.
Parce que ndaw, est-ce que xam nga ndaw kenn du ko jaayaale jigéen?
Déedéet.
Xam nga loolu?
Waaw, mais ñi ngi defar ndaw nag.
Waa, xaaral ma wax la. Est-ce que xam nga ndaw jigéen mun na yéeg detteelu ndaw gi dem?
Waaw.
Sans mu seq ak góor. Xam nga loolu est-ce que?
Waaw.
Xam nga ko.
Am naa ko, waaw.
Mais léegi bu ñu bëggee waxtaan ci ndaw, ah xoola yàq, xam nga yàq nit, yàq nit. Est-ce que xam nga luy yàq nit?
Lan moo yàq nit? Fecc yaa ngi nii, les vidéos sont là.
Waaw.
Vidéo baa ngi.
Léegi wuy ma.
Waaw.
Léegi wuy ma.
Elle danse super bien.
Voilà.
Waaw, léegi.
Danser ah.
Waaw, léegi waaw, baax na, waaw.
Danser ah.
Waaw, lii waa Waaw, da ngay déglu.
Li lay feccee.
Déglul ma wax.
Ayca, vas-y Jimbori.
Dama ni est-ce que xam nga yàq nit mooy lan?
Lan moo yàq nit, Jimbori?
Xoola, yàq nit si mariage la nit di defaroo, ci lay yàqoo ba faw. Xam nga loolu est-ce que? Parce que bu ñu waxee ni diw mii kat fexe ba ñépp gëm ni ndaw amu fa, yàq nga nit ki.
Ok.
Da nga ko yàq.
Ok.
Mais lu ñu mën a sukkandiku ñun ñii ñëpp, xoola tey la fa xew mennum aada béy mooy moom la dong ak Yàlla ak Zeyna.
Ñooy xam.
Waaw.
Ñoom ñett.
Keneen ku ci wax yaa ngi commencé di fooye sa liimaan. Liimaan, xam nga liimaan yow?
Mooy lan?
Gëm Yàlla. Xanaa loolu léeg-léeg mun nga topp àdduna bay foowee sa liimaan.
Imaan, waaw.
Tey jii man chroniqueur laa. Mais soo ma laajee damay analyser di wax. Mais si lan la ñuy xoola ndaw amul kenn ku xam ne tey xel moom la Yàlla bindee nuñ ko nu mu neexee déggee. Kon ñun foog ñu sukkandiku déggee ci liñ ñu am na ndaw ba keroog ñuy dégg ci jëkkër ji mu ne amu fa.
Ok.
Xam nga dangañ nga fekk dangañ. Xam nga tey ku xam ne da nga tëdd. Nga jóg nga fecc dangañ. Dangañ lan moo koy fecc?
La moo koy fecc?
Dagañ.
Waaw.
Dagañ tamaa koy tëgg tàgg.
Non, yeel moo koy Yeel.
yeel a koy fecc. Loolu laa la boo wax.
Mais bu fekkoon dafa fecc pooj, xanaa am la fecc pooj dafa am, fecc yeel am. Dangañ yeel moo koy fecc. Ba tey des na. Su fekkoon ne dafa fecc pooj damay noppi. Mais fecc yeel tànk bi mooy jóg def nii, nga def nii. Wala du noonu?
Noonu la fa demee kay.
Waaw. Mais bu fekkoon ne nit ki jaañaa dafa tëdd ba pare fecc pooj, ah mun nañu wax. Ko ku bëgg a ñaawal mun nga wax.
Waaw.
Mais fecc yeel ak fecc pooj du benn.
Waaw, mais ànd nga Waaw.
Parce que ku tëdd. Ku tëdd. Bu feccee pooj day xaw a doy waar.
Mais les Sénégalais aussi ils sont libres ñu def analyse bi ñu def, mooy que ni ñoom li ñu xam mooy tradition moo ne nit bu tëddee dootul am force sax lekk, ay ruy lañ koy defal, waxatuma laa nag fecc fecc bi. Donc ànd ngaa Sénégalais yi kon.
Non, ma wax la dara, ma wax la dara, ma wax la dara.
Waaw.
Bu njëkkoon jigéen bu musaana tëdd, xam nga lu tax tëdd mi di yàgg, muy tëdd ku pour ku ñëw mu firndeel ni ndaw am na fa. Loolu kese la de. Nit ki di tëdd ay ñetti fan, xaritam yi di ñëw nga koy ndamoo kon comme booba or la. Mais léegi nii temps nit ñi amuñu temps ngay tëdd, nit ñi di ñëw ak a jaabante nga mel ne néew amatul. Bu dëgg damay wax rek te Yàlla tax.
Waaw.
Mais daal am na foo xam ne buñ fa duggee rek bëgg a coqatu loolu nekkatul defar, yàq la. Mais fu mu toll nii moom bu dee sama gëm Yàlla man chronique du ma ko yàqal. Moo tax ma ne la fu mu toll nii lépp lu fa am ñun ñii ñëpp aada bee kum ci waxul dara xamoo ko. Waaw, nit nag boo ñuuxoo nit rek xam xetam.
Waaw.
Mais defe naa ni nit ko xam nit da nga koy dànd quoi.
Waaw.
C'est que yaayam nag lu neex doom ji neex na ko, mais bu doon ay conseillers daf faa nekk, bu ñu demee ba yooyu commencé réseaux sociaux bi mënoon nañ arrêté. Man su ma fa nekkoon nii nekk si wetu yaayam am bu xasee tëdd képp ku yor caméra dootoo fa dugg.
Pour la.
Non, loolu mooy yoon.
Ko daal.
Loolu mooy yoon.
Ok.
Parce que xam nga tey jamono bul ko téyee, jamono doo ko téyee tey, da nga koy téye suba. Ba pare nit ñi bul bàyyi seen xel yi.
Xoola seen xel yi ngay yeew, mais bul bàyyi seen xel yi di rëcc.
Waaw.
Moo tax ma ne la bu ma fa newoon tey mu tëdd jóg, dinaa wax yaayam képp kuy caméra na fi jógee.
Na fi jóge.
Moo tax sëy ay mag ñoo koy accompagner. Sëy duñ ko bàyyi ak ay xale kese. Fii xale bi toll ay mag ñoo ko war a accompagner. Fu mu toll nii bi muy doog a commencé mun nga nekk ci sa loxo yaay, nekk ci loxo lu nekk. Mais bu sëy bi xasee démarré foog ñu génnee ci seen loxo ay nekk ci loxo maamam. Ak ay loxo ba mag, ay loxo mag.
Ok. Messieurs, dames, si vous nous rejoignez, nous sommes toujours en direct, 19h passé de 9 minutes. Koura, ci yow laay ñëw. Labaan bi nga xam ni ça fait fureur sur la toile, ça crée beaucoup de commentaires sur les réseaux sociaux yi naan comment ça se fait-il que nit am def laabaan ñu ne am na ndaw mu fecc fecc yu rëy yi. Les vidéos sont là, ça passe en direct ci direct bi avec la collaboration de Assane le grand réalisateur. Donc jigéen nga di nga xam néegu sëy wala jàngal lan mooy néegu sëy. Jigéen bu duggee ci néegu sëy ba am ndaw, est-ce que dina mën a pooj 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 yu neex yi?
Jaaññaar, yaakaar naa ne jigéen bu ko tëddee bu la sa jëkkër jëlee, ci li ma xam ak ci aada li mu xam ak li ma gis ci aada ak li ma gis ci cosaan ak li daan am ak man ñi ma gis ñu tëdd, ñi ma fekkee ñu tëdd, jug sax doo ko mën.
Waaw, tellement que da ngay affaiblir.
Léegi nag dañu dem. De fur et à mesure ngay dem. Yaa ngi dégg kii yi di gën a bëri, mais man li ma gis ci laabaan ak li ma gis ñi nga xamante ne dañoo tëdd.
Waaw.
Seen jëkkër jël leen. Jug sax buñ koy def dañ leen di jàpp.
Même lekk sax ruuy lañ lay defaral.
Jug sax buñ koy def dañ leen di jàpp.
Ok.
Man li ma gis, mais nag du ma ne Zeyna tëdd na, du ma ne tëddul.
Ok.
Mais lii ma gis Zeyna def ko, Waalo waalo bi ma gis mu fecc, yaakaar na ne Zeyna tëddagul, parce que ku tëdd du def li.
Mais dañ ne laabaan la ba ni caq bi kuñ ko takkal tëdd nga ba am ndaw, woy bi kuñ ko woyal woy tëdd nga ba am ndaw. Donc Ah, ku wax lii moom mooy tëdd nga ba pare.
non, est-ce que juumuñu?
Bu dee loolu la ñu wax ne te seen tradition mooy bu ñu la takkalee caq bi mooy ndaw nga, bu ñu la woyalee woy bi mooy ndaw nga, ça veut dire que tëdd nga.
Vidéo bi tamit moo jiitu. Wala
Ah, man Est-ce que juumuñu?
waaw. Waaw, Jimbori waay, waaw, Jimbori waay.
Est-ce que juumuñu?
Waaw, parce que xam nga nit ñi moom vraiment.
Man vraiment, man lii ma gis nii Zeyna def ko nii. Ku tëdd du def nii.
Non, mais vidéo bi dafa jiitu. Wala Après.
avant mu tëdd, waaw. Après, waaw.
Bien sûr, loolu li Loolu
Xam nga lu mu la wax.
Waaw, loolu tamit mën na am.
Loolu sama xel
Mën naa am après juste vidéo bi la dem tëdd.
Lu Jimbori wax loolu la sama xel gën a dem, parce que Zeyna bu tëddoon du tal lii.
Mais attention, il faut faire très attention.
En tout cas en tout cas yaayam.
Régie ñu ngi may signaler Waaw.
En tout cas yaayam.
Waaw.
Xam nga tey nit nee naa la, est-ce que xam nga nit bu amee doom lu tax ñuy jël bale ak paaka teg ko ci ndongu liir?
Effectivement.
Xam ngeen lu tax?
Waaw.
Xam nga ko.
Waaw.
Cax boobu mag moo ko waroon fekkee woo Viviane mu ñëw mu wax ko paaka bi lan la ak bale gi pour mu mën a accompagner Zeyna.
Ok.
Du dëgg?
Waaw.
Xoola paaka bi, xam nga lan la? Sa yaay am na ku ko jàpp mbuumu njaam pour boo màggee nga jël paaka bi dagg ko. Du garab de. Bale bi mooy sa kër baay tilim na, soo màggee nga bale ko. Paaka bi mooy ñi ne sa yaay, ñu ne woon sa pap, bale gi mooy ñi ne woon sa papa du yor jabar.
Ok.
Paaka bi mooy ñi ne woon sa yaay du fa yàgg wala du fa jur lu baax. Xoola sëy dafa ba pare. Viviane na bàyyi xel ni nit ki bu la xasee bañ, boo jaaree ci kaw ndox sax mu ne yaa ngi may pëndal. Ba tey jii not na ay noonam moom Viviane xoj leen ci put, mais noon yi tëdduñu, dañoo toog te jóg yomb na leen. Su ma doon man maay moom, ma yore sama doom man takk ko yor ko actuellement ni képp ku yor caméra dinaa ne la nga jóge ci kër gi.
Ok.
Parce que Viviane rek buzz la. Waxuma la ak doom ji. Bouba Ndour rek buzz la.
D'accord.
Youssou Ndour rek buzz la, mais keroog Youssou Ndour am na mérite. Youssou Ndour moo am mérite.
D'accord, si Youssou Ndour.
Sëy bi.
Waaw.
Sëy Youssou Ndour la, xaar moo la sëy bi sëy Youssou Ndour la.
Waaw, dafa am benn leeral bu ñu war a leeral léegi parce que Régie def nañ benn comparaison ci vidéo bi ak photo bii nii. Donc miniature bi nii ngeen di gis moom mooy photo bi nga xam ni si la ñu takkalee caq bi ñu takkal kii di Zeyna Ndour que ni tëdd na ba am ndaw. Ci la yaayam jooyee. S'il vous plaît Régie, mën ngeen ma wonaat vidéo bi muy feccee bii nii aussi, même yére bi la, même perruque bi la. Donc bii nii sol na caq bi, caq baa ngi noonu di lang. Donc ça veut dire que ni kon tëddoon na ba am ndaw.
Kon wax ji na leer mooy que ni Zeyna buñ ne dafa takk caq bii nii, te seen tradition mooy bu ñu takkal caq bi am nga ndaw, te bi muy fecc bi caq bi takk na ko, mi ngi nii, les images sont là. Donc kon mooy que ni période bi muy fecc fekkoon na ba mu tëdd na ba mu ndaw. Donc na leeree noonu Jimbori acca régi ñoo ma def sa remarque.
Waaw, mais léegi dama ne la.
Waaw.
Xale bi yeel la feccee, feccewul pooj.
Waaw, yàlla feccee, feccee.
Waaw, yàlla feccee moo tax.
Non, xoola, bu fekkee da ngaa am gaañu gaañu fii, munoo fecce pooj.
Déedéet.
Su feccoon pooj moom, affaire bi moom day doy waar.
Day doy waar.
Mais yeel, gisoo, yeel la def parce que démonstration bi ci suuf la. Mais demul ci kaw yeel bi. Mais dama ne bu dee ay jullit lañ laa wax, nañu yam ci tëdd na, am na ndaw.
Waaw.
Bu fekkee dañuy dépasser nag, dañuy bëgg a jaay suñu liimaan, nañu xuus si am na ak amut, parce que loolu tey jii kenn ku si nekk yaag sa jëkkër la.
Waaw, xoolal, gis nga image yaa ngi nii, bi muy ñëw di fecc caq bi la takk nii, mi ngi nii.
Du dëgg?
Voilà.
Waaw, mais ku ci nekk actuellement yaag sa jëkkër la.
Merci Naïm.
Mais daal yaayam aussi na bàyyi xel ni pour man ñi ko bañ dafa bari.
Émission bi waa Régie sax dañuy topp kaa, waa Régie ñoo lay wax xoolal fii la, mi ngi nii.
Waaw, waa Régie ay saytaan.
Ay seetaane lañ.
Yaa ngi dégg? Waaw, Assane ak Naïm.
Naïm la.
Waaw, yaa ngi dégg. Dégg ma wax la.
Naïm la yàq lu mel ni xeme ci Régie bi.
Waaw, dégg ma wax la. Waaw, ñoo xam.
Faru ñoog yow, nee nañ faru ñoog yow.
Ñoo xam. Waaw, dama ne.
Waaw.
Dama ne en tout cas daal jaañaar.
Waaw.
Am na fu xam ne nii ci géej boo fa yeggee bu ko xuus.
Ok, d'accord.
Boo bañee sa liimaan naaw. Sa gëm Yàlla laa wax.
Rama, vidéo bi xool nga ko, ban jàngat nga ci am?
Waaw, comme ni nga ko waxee rek, comme que Régie ci bopp ñoom dem nañ ba def li nga xamante moom mooy différence bi, kon nañ jàpp ni loolu noonu moom moo am. Waaye aussi bu ko amee tamit lu baax la, parce que tey jaañ nit ku nekk ñaan nga Yàlla Ñaan nga Yàlla maye sa doom, xam nga tamit jaañ ñaan nga Yàlla maye sa doom, xam nga ba mu tëdd ñu koy defal laabaan, loolu tamit aussi lu rafet la.
Mais tamit mën nga am ndaw fecc de. Bàyyi la jàmm.
Parce que tamit tey ku sañoon ku nekk rek da nga koy am. Waaye aussi tamit mooy li Koura wax rek, parce que woon dañ daan gis ñi nga xamante ne bu ñuy def laabaan dañuy tëdd et tout, xam nga, di sonn, di affaibliru. Waaye léegi da ngay gis sax ku tëdd sax tey, suba gannaaw suba mu jug di doxaat encore ay activité am. Peut-être aussi nit ñi ñoom ñoo bokk li nga xamante ne ni moom mooy xëy na ay façon de métit, parce que tey ku ci nekk rek yow yaa xam sa métit ci ban degré foofu la nekk. Bu fekkente ne nag li ñu vidéo yi wax noonu la, yar na ko Yàlla defal jàmm ñi jaañ, parce que tey jigéen bu nekk boo sañoon da ngay am tey li Zeyna am, du dëgg? Muy Kura di man di keneen ak keneen ak keneen. Comme lu ñu wax rek, nañu jàpp suñu bopp rek ba Yàlla may ñu bis bu rafet. Ñi ko Yàlla tamit joxul tamit, ñu xam ne tamit mooy loolu, parce que jaañ nit toog na judduwaalew ko. Nit erreur dal na ko mu dab ko, muy loo xamante ne ni xëy na tey Yàlla da koo bind ci destin wu doomu aadama, mënta ñàkk. Waaye tey amuma ko, mun nga koo ñàkk bañ a am fekk judduwaale woo ko. Mais nit ñi duñ ko gisee circonstance boobu noonu, parce que tey dañuy jàpp ne peut-être da ngaa pasar pasare sa bopp fekk.